Ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk yi bàyyi xel Baol TV. Tey jii nag la 22 février 2022, ñu nekk fi nga xamante ni mooy di stade du Sénégal, ñu tuddee ko, ñu koy waaju tuddee boog dimanche maître Abdoulaye Wade. Ngeen jàkkaarloog ñun incha allah, Baol TV ñëw teewal leen fii. Ñu ngi fii nga xamante ni mooy côté VIP, wan ginnaaw li nga xamante ni moo di tribune bi. Incha allah ñu fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xamante ni dukkee na fi rek, ñu daal leen koy dëgtal. Kon mbokk yi nga xamante ni yéenay bàyyi xel Baol TV, ànd leen ak ñun lépp loo xamante ni dukkee na fi tey jii ci stade du Sénégal bu maître Abdoulaye Wade, incha allah ñu dëgtal leen ko, ànd ak suñuy cameraman yi ak suñu techniciens yi. Kon mbokk yi, bu leen pousse, bu leen randu, woy leen di abonné ak di cliquer suñu ay cloche, lu fi tukkee ñu dëgtal leen ko. Jërë ngeen jëf. Tey jii yéen a ngi ci stade bi di ko dund, ban mbégte ngeen àndal tey?
Martin Luther King nga yee ko, yee ñoom Lumumba, ñoom Nelson Mandela, ne leen Sénégal jël na Coupe d'Afrique, am na terre.
Waaw, mbégte moom rëy la quoi, parce que stade bi Sénégal ñoo ko moom quoi. Dañu ñëw assister, waaw, inauguré ko quoi. Waaw, mais kontaan nañ torop si liggéey bi quoi. Waaw, Macky Sall, wax dëgg fi Yàlla, malgré bon si désaccord bu ñu am si moom si plusieurs projets, mais bi moom wax dëgg fi Yàlla kontaan nañ si, surtout nu mu ko tuddee ab maître Abdoulaye Wade, nekkoon président mu rëy, def luy lu rëy.
Damay apprécier.
Macha Allah, macha Allah, kontaan nañ trop wala.
Waaw, xaw ma nag ay lii def na lii ak xaw ma lee fii wala du xaw ma
Merci. Aja mbokk yi nga xamante ni bàyyi xel sama ginnaaw, gis ngeen ko, stade bi fees na dell. Kon nag may topp rek sama cameraman, moo xoolaat gars yi. Macha allah.
l'indépendance, mais il a changé l'image du Sénégal.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum gars yi, maa ngi ziar.
Ziar, ñu ngi ziar,
Naka mu gars yi?
Il faut apprécier.
sant bu wér.
Semi cool.
Mooy cool kay.
Nit ki da ngay nekk Sénégal ba bul xool maanaam li nga xamante ni mooy point bu bon rek nga ciy wax.
Waa, gis nañ, kontaan rek.
Del apprécier li nga xamante ni rafet na ci dëkk bi.
Non, lii fierté la suñ gisee lii suñ dëkk, président de la république may ñu stade bi, kontaan de équipe bi lu ñu defar si CAN bi.
Il est né après l'indépendance, mais il est venu changer le xar kanam du Sénégal.
Ñu ngi sant bu wér, di sant Macky Sall, di jaajëfal Aliou Cissé, ndax lii yëpp ñoom ñoo ko waral.
Tey boo demee yeneen dëkk yi, mais j'ai parti à Cameroun, mais Cameroun pënd kese la. Sénégal moo tax Sénégal il faut apprécier.
Non, non, pan pour man jeunes yi ils sont conscients.
Cameroun ville bi sax Pikine na ko dàq boo bëggee dégg dëgg.
Suñ gisee enceinte yi mel ni ñu defar leen seen dëkk, xam nañ ni ce sont des biens yoo xamante ni dañ kaa war a conserver.
Moo tax dee leen apprécier.
Ñun jeunes yi, de ce fait dañuy mën a conscientiser suñuy morom jeunes yi rek, ñu wax leen ne lii c'est fait pour la jeunesse, pour le pays et pour les générations à venir.
Macky Sall, c'est le meilleur président de l'histoire du Sénégal. Dafa am loo xamante ni ay présidents yi nekkoon ci ginnaaw bëggoon nañ ko te mënuñu koo am, muy Coupe d'Afrique. Yàlla moom la ko may.
Nañ jàpp si rek ñu liggéeyal Sénégal, continuer defar.
May nuyu sama papa Alaaji Thierno Ndomba, sama grand Malick Seck, mon chanteur préféré, waa Mariasine Maysa Bigué Maysa Bigué Maar.
Man laay laa tudd. Merci beaucoup.
Aja laay, loolu la wax. Salaamaaleykum, ma ñëwaat fii, xaaral ma ñëw fii.
Bu ñu àndee ba tey rëccu ma ko, doxatu gileem la, kenn du ànd ak moom di anière.
Kaa jëlal ma sama yaay booy bi.
Boo ñaal le leader
Yaay booy, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
du peuple mi ngi noonu, ñëpp am jàmm.
Waa yaa ngi toog jàkkaarloog terrain bi ah di enjoy.
Waaw.
Lan nga yëg tey sa xol?
Kontaan rek. Wax dëgg fa Yàlla, lii moom lu baax la moom, kontaan naa trop.
Ah, kontaan nga. Lan ngay wax jeunes yi parfois dañuy yàq stade yi, di buñ meree di dajji siège, lan nga leen di conscientiser?
Ah, loolu moom dëgg fa Yàlla moom du lu baax. Yàgg siis maa ngi leen di conseiller daal ñu dal. Waaw.
Fàttali ma tur bi.
Awa.
Awa, merci. Jaajëf Awa. Aja ñëwal Baye Fall, maa ngi lay ziar. Aja naka mu?
Sant Yàlla.
Waaw, ñu ngi lay fekk si mbégte bi.
Dëgg la.
Waaw, tey jii lan nga yëg sa xol?
Waaw, sama xol dama kontaan. Di sant président Macky Sall, di sant Sénégal ñëpp daal. Kontaan nañ trop, am nañ mbégte moo xam ne ni moom duñ ko fàtte ba keroog ñuy dee. Billaahi, on est content.
Tur bi naka la?
El Hadj Diop.
Aja merci El Hadj. Jaajëf. Gars yi, loolu lañ ma may tey jii. Waaw. Aja da may topp rek ma xool. Ma ñëw tuuti jàkkaarloog tribune bi. Ma amaat fi quelques reportages ah. Salaamaaleykum. Papa, maa ngi lay ziar.
Saa ziar naa la.
Waaw papa, yaa ngi jàkkaarloog stade bi di bëgg. Tey jii la nga yëg sa xol?
Man de vraiment mbégte bu rëy laa yëg sama xol. Parce que man yaakaaru moon stade bu mel ni dina mës a am Sénégal. Yàlla def nag l'excellence monsieur Macky Sall indil ñu lu rëy lii. Ñu siy kontaan rek. Di ñaan Yàlla aussi, Yàlla tamit mu tëddi stade bi ñu am nii. Lépp luñ fi fubal muy nekk ay ndami ndami ndama ndam. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla.
Papa, gis nañ ni si géew bi parfois xale yi bu meree ay siège def affaire, loolu leen di conseillé ci stade?
Waaw. Waaw, loolu laa njëkk a wax sànq. Gisoo ba fa am benn siège boo xamante ne bi ñu ñëw fii sax boo fekk na xam naa bu ko gars yi monté la damm. Waaye ji ko doon defar di xool naan xam nga rek du xiiw Sénégal, ma ne ko eh mu naa ma ne ko du Sénégalais de. Liggéey boo gis am na défaut, yéen a ko def, mais ñun boobu benn xale yeewu gu ñun ñii ñoo fi jiitu, ñun ñii ñëpp. Yaa ngi dégg, violence moom baaxul si dara, mer yàq baaxul. Bu leen boo meree yàq, soo meree tojol sa télé wala nga toj sa damm sa lal, amul njëriñ.
Grand, amul njëriñ. Ba pare loo xamante ne yow boo ko ñàkkee wëri ko, boo xoolee si télé nga gis yeneen muy rafet, nga am muy yàq nga yàq, amul njëriñ. Muy làmb ak lépp lu mu mënti nekk. Grand, nañu waxan dëgg, ak lépp lu mu mënti nekk, yàq moom amul njëriñ. Toj oto, sànni xeer, toj ardoise jàmbur amul njëriñ. Kuñ toj sa ardoise nga mer, kuñ toj sa oto papa nga mer. Kon kay sawaay naa nañ def buñ ñëwee daal toog seetaan, même mbuus doo paree dajaleel poubelle am na si biir, boo demee nga sànni fa nga dem ñibbi. Bi ñuy bale bu ñëwee mu yomb si ñoom. Mais daal yow daal boo meree, buñ la gañee, boo meree sànni mbuus, sànni ndox, sànni la, ban njëriñ la am? Amul sens. Sénégal dañoo war a dépasser. Xoolal, am nañ stade boo xamante ne da nga naan ñun Europe lañ nee. Man tey li ma ne fi dama yaakaar ne Europe laa nee, barke sa Europe laa nee. Pour man ñuy ñaanal Macky Sall mi ko fi def, parce que vraiment jox nañu coupe si lu ñu mën a wax, jox nañu coupe terrain. Man tey bu ma duggee terrain bi dama grand, bi ma duggee terrain bi damaa kontaan. Non, dama sama yaram dafa sedd guy, mu mel ni si clim laa ne. Ba pare mu ñëwaat dugg si stade bi, stade bi mel ni xoolal bu ko gars yi décoré nu muy rafetee. Waaye bu ñu ko kenn yàqal waaye. Ah, Amadou Diop la. Waaw.
Jaajëf Amadou. Waaw.
Nag Yàlla sama monsieur le maire Issakha Diop, terre bi am fii na ma ko defal diggante Icotaf ak Buntu Pikine rek, man sama lépp neex na.
Maire bi daa la dégg, maa ngi lay nuyu grand.
Maa ngi lay fay bu baax.
Waaw koy nga def sa mooy Liverpool, xanaa fan sa Sadio Mané nga.
Waaw, man fan Sadio Mané laa.
Waaw kay, tey Lan nga yëg bi nga ñëwee toog jàkkaarloo
Waaw. Non, man dama yàpp ne maa ngi Angleterre. Man tey loolu laa gis quoi, parce que lii nii ay ndaw lañ, dañu doon rêvé lii. Parce que tey jii man bi ma duggee ci biir stade bi sax dama yaakaar ne maa ngi taxaw Angleterre di seetaan Sadio Mané. Mais ñun Macky Sall tey jii jeunesse bi laay waxal, nañu yeewu, nañu yeewu laa leen waxal, bañ kenn ku leen nax, parce que lii mu ñu defal nii du ay nax. Kon maa ngi ñaan Yàlla jeunesse bi ñu joxante loxo, xam nga, ànd booloo jàppale Macky Sall pour mu amaat troisième mandat. Man loolu laay wax, parce que xam lu tax ma wax loolu, parce que li ñu naan nen nen a ngi, parce que tamit man dama jàpp ne sénégalais yi man dañoo bëggul liggéey boog dañuy dañ man dama yaakaar ne dañuy xool kuy liggéey ñu bàyyi ko fa dem uti kuy wax. Man loolu laa gis quoi. Man daal li may ñaan Yàlla mooy que ne Macky Sall nañ ko fi bàyyi. Man loolu laa gëm, parce que lii bu ñu defal nii tey jii suñu xol sedd na guy, amul lenn lañ ko mën a fayee. Waaw, te en même temps tamit di lancer benn message pour nit ñi nga xam ne dañuy ñëw ci biir stade bi, dañu xam ne Macky Sall moomul stade bi. Macky Sall bu ayam jeexee day dem, stade bi ñoo ko moom, nañ ko rafetal, taaral ko pour ëllëg bu suñuy doom ak suñuy sët bu ñëwee fekk fi stade bi, gën a ñoŋal stade bi. Waaw, di gërëm ñëpp, xam nga tamit di wax comme li sama gannaaw bi wax, dañ di wax suñu maire bi Issakha Diop, Abdoulaye Toumba ak suñu maire bi nga xam ne muy Far Sow, ah ñu koy ñaanal Yàlla mu nekk député, moo ñu jox billet yi tey jii ñu toog fii tey jii. Ok, ah Cheikh Anta Sène, ok.
Sénégal lu ñor.
Chambrance, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Ñu fekk la fii nga jàkkaarloo ko terrain bu macha Allah bu rafet bii nii, tey jii lan nga yëg sa xol?
Waaw, li ma yëg sama bopp rek mooy kontaan, xam ne ce terrain vient à son heure, c'est-à-dire que wax jotoon na terrain bu mel ni am fi, parce que waroon na fee yàgg am sax. Déjà Yàlla sargal nañu ñu am ndam loo xam ne dañ ko doon xaar lu yàgg, comme am nañ ko léegi nag, terrain bu mel ni jombuñu. Te maa ngi yaakaar ne xëy na yeneen terrain yu mel ni dina am biir Sénégal.
Gis nañu Sénégal léeg-léeg xale yi bu ñu meree dañuy yàq, di saccager affaire yi, loo leen di conscientiser?
Waaw, loolu moom vraiment dañ koy naqarlu bu baax a baax, parce que ku fi ñëw toog xam ne fii ñun suñu xaalis moo fi nekk, ñun ñëpp a ko bokk. Kon nag kenn warul yàq, parce que ni mu rafete tey ku fi ñëw kontaan. Kon nag dañoo war a def tout pour sàmm lii nga xam ne vraiment dañoo def ay ati at di ko xaar. Te bu ñu bëggee am leneen dañuy sàmm lii ba pare, parce que mënuñu aussi à chaque fois bu ñu defaree dara lu baax, bu ñu defaree dara lu baax balaa 2 mois 3 mois ñu yàq ko. Loolu il faut xale yi xam ne lii ñoom ñoo ko moom, ñoom ñu fiy des. Te coupe bi fi ñëw kontaan nañ ci kontaan boo xam ne xanaa kay war nañu xam ne lii moo koy indi, lii moo ko fiy delloo si waat.
Kon Sénégal nañ jàppoo ànd nekk benn.
Waaw, ànd nekk benn ñun ñëpp.
Jamono waa kër Bamba Fall.
Maa lay dugal, maa lay dugal.
Lan moo waraloon sa teewaay?
Aja gars yi, ba tey ñu ngi fii ci kaw, fekk sama gars yi ñuy yëngal lu neex. Tur bi naka la?
Waaw, man maa ngi tudd Iba Dieye.
Iba, yéenay ñan?
Waaw, man 12e gaynde laa nekk, mais tey damaa ñëw ànd ak waa Thiès, Asiko bu Thiès, mu nekk ay boy yu ndaw, ay xale yu ndaw, ñu ñëw ànd ak ñoom, man ànd ak ñoom di leen accompagner fii. Waaw, tey nag boo gisee ñu ñëw fii, ñun le ministre Yankhoba Diattara moo ñu jàppale, moo tax bis bi kenn duñu ko nettali. Tey buñ ko fekkee nii pour seetaan ko, pour mën ci nettali, c'est grâce à lui. Kon donc dañ koy ñaanal li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Waaw, tey nag tey dañoo kontaan en tant que sénégalais, en tant que Thiessois, nekk sportif, ñun ñëpp ñuy ay doomu Sénégal. Lii nii ngay gis mu nekk loo xamante ni lu ñu yàgg a rêvé la pendant des années et des années, mais Yàlla dogal ko mu jaaree ci loxo président Macky Sall. Ñu koy ñaanal moom tamit, di ko wax li nga xamante ni moom la mbëbët pour Sénégal, Yàlla na ko Yàlla jàppale mu yeggale ko. Kon donc c'est une fierté nationale. Waxatuñu dara nag, tur bi ñu jël bëgg ko tuddee suñu maam Abdoulaye Wade, mu nekk li nga xamante ni macha Allah, ñun sénégalais yëpp kontaan nañ ci, rafetlu nañ ko, di wax vive le Sénégal, vive le président.
Ibou, pare ngeen lu xew ci stade bi, bu ñu leen wooyee ngeen ñëw yëngal.
Waaw, ñun tey ala accu la ñuy def. Ala accu boy, à partir d'aujourd'hui, tey le 22 février, l'histoire ci retiendra le 22 février 2022. À partir d'aujourd'hui, stade bi lu ñu fi woote, muy football, muy olympique, lu fi mënti am sport, ñun on serait toujours là, nekk ay 12e gaynde nag, kenn fayuñu dara, ñu ñëw di jàppale suñu réew ndax bëgg suñu réew, parce que ay patriotes lañ. Kon donc di wax merci beaucoup le président Macky Sall, moom mi ñu may tey namuñu Camp Nou, Camp Nou bi nekk Barcelone, namuñu Wembley mi nekk Angleterre. Kon tey lii nii fierté la, ñun ñoo koy sàmmal suñu bopp, yoral ko suñu bopp, defal ko entretien bi ba mu réew. Merci beaucoup.
Wuy ma, yëngalal la Baol TV, ma xool yëngalal.
Asiko balama wo, Asiko balama. Macky Sall balama, oh Macky Sall balama, Macky Sall balama, oh Macky Sall balama, Macky Sall balama, oh. Jërëjëf Macky Sall, jërëjëf, kontaan nañu. Macky Sall jërëjëf, kontaan nañu. Jërëjëf Macky Sall, jërëjëf, kontaan nañu. Jërëjëf Diattara, jërëjëf, kontaan. Jërëjëf Diattara, jërëjëf, kontaan nañu. Macky Sall jërëjëf, kontaan nañu. Jërëjëf Diattara, jërëjëf, kontaan nañu. Diattara jërëjëf, kontaan nañu. Jërëjëf Diattara, jërëjëf, jërëjëf Macky Sall.
Suñu société yëngatu na, nañu am fayda, nañu am fulla, nañu respecté suñu Sénégal.
Suñu société yëngatu na, suñu société yëngatu na, nañu am fayda, nañu am fayda, nañu respecté suñu Sénégal.
Merci beaucoup Ibou, merci, jaajëf. Dégg noonu mooy yëngal ci kaw podium bi. Kon incha Allah damay duggaat fii rek ci tribune bi, génne gars yi, waxtaan ak ñoom ba xam tey ban yëg-yëg lañu am. Topp sama ko copain, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ibou Yade.
Jibi, maa ngi lay saar. Tey yaa ngi def sa t-shirt bu blanc, ñëw jàkkaarloog terrain bi. Tey lan nga yëg sa xol?
Dégguma.
Ma ne tey lan nga yëg sa xol?
Vraiment am contentement bu baax. Lu Sénégal ñëpp bokk, nga ñëw def sa wàll, vraiment ñu ngi si contentement bu baax a baax. Waaw.
Sénégal am nañ stade boo xam ne mel yaa ngi
Bëgg naa la
Waaw, siyaar naa la sang bi.
Barcelone.
Lan moo waraloon
Tey jii lan ngay
Waaw, tey sama teewaay mooy li moo fi boole ñëpp.
instant yii mi ngi mel ne Maa ngi quoi.
Tax ñëpp bàyyi seen yitte yëpp ñëw fi tey.
Instant yii ba ma yeewoon ne tubaab bi yóbbu vraiment contentement bu baax.
Stade bi nga xam ne tubaab macha Allah président de la République taxawu ko.
Ñaanal président Macky Sall, Yàlla ko fi Yàlla yàggal.
Tey jii nii ba ñëpp ñëpp jugee fenn fu nekk ngir bis bi.
Vraiment lii am na contentement bu baax.
Ma wax ne président de la République li fi liggéey bëri na, li fi def bëri na trop.
Maa ngi jóge fii ba
Kon koy ñaanal Yàlla saa borom defal ko jàmm ak sutura ak xéewal.
Maa ngi jóge ñëw rek jàppale Sénégal, Sénégal jëm kanam.
Président moo fi def Président moo fi def stade.
Ok, merci beaucoup.
Président moo fi def arena.
Di santaat Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ñaanal Yàlla président bi, Yàlla guddal fanam, yàggal ko fi, ndax lu waaye wax.
Loolu la
Xoolal loolu da koo war nag, loolu moo ko war, loolu moo ko war. Mais Yàlla na leen Yàlla jubóole, defal leen jàmm. Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. C'est le meilleur président de l'Afrique de l'Ouest. Man fu mu nekk nii, man lekkuma dërëmu état, soxlawuma dërëmu état, lu ma bëgg maa koy amal sama bopp, mais c'est lui le meilleur.
Jaajëf mbokk yi bàyyi xel Baol TV, nii waat nañ leen ziar leen, ñaan leen jàmm. Tey jii nag la ouverture stade bi, ma taxaw ak benn ndaanaan Malaw, ñëpp xam ko réew mi, macha Allah. Malaw, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, waa Baol TV ca Baol Baol yàlla.
Waaw Malaw, gis nañ la ak mbégte mi nga àndal tey jii, nu mu demee noonu?
Waaw, mais nekk sénégalais rek, avant tout dañuy nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di gërëm ñi nga xamante ne ñoo tax tey bu ñu nee Malaw muy mel ni Snap Malaw Pikine, Instagram Malaw Pikine, TikTok beeg yooyu noonu. Di gërëm sama xarit, sama doomu ndey Boy Niang, Mariasine may sa bige, may sa bige mar, le centre du peuple, hymne national baa ngi noonu. Après damay tëj. Lii waral tey sama mbégte ak sama maanaam sama xol bu neex, lii moo ko waral, parce que ñun ay sénégalais lañ, suñu xol soxorul, buñ gisee lu rafet dañuy apprécier. Tey ku yeewoon ñoom Lumumba, wala nga yee Blaise Diagne, wala nga yee Senghor, wala nga yee Nelson Mandela, du gaañu na ah, yee ñoom Alboury Ndiaye, yee ñoom Lat Dior, ne leen Sénégal jël na Coupe d'Afrique, am nañ terre, am nañ stade bu bees ak stade bu basket, Sénégal am nañ autoroute à péage, duñ ko gëm.
Mais Malaw, yow boo waxee nit ñi dégg, lan ngay wax jeunes yi? Xam nga ñun dañoo tàmm gaaw yàq ay banc, mer di yàq di affaire yooyu noonu. Puis lii dafa rafet, Malaw.
Non, dëkk bi mi ngi si nañ au fur et à mesure ñuy dem. Bu ñu demee tey ba Sénégal commencé nees, xanaa dinañ civilisé.
Jeex na.
Te nees rek ñu manqué. Macky Sall ñu koy gërëm bu baax a baax a baax. C'est le meilleur président de l'histoire du Sénégal. Moi je suis pas un politicien. Maanaam damay man observateur laa buy observer, di xool li nga xamante ne nii maanaam réew mi mi ngi koy développé, ma ciy wax rek kese donc. Mais c'est le meilleur président de l'histoire du Sénégal parce que dafa def loo xamante ni président yi amuñu ko woon, parce que il est né après l'indépendance. Amuñu président yu bëri ñu ngi doon daw ci ginnaaw Coupe d'Afrique, moom la ko Yàlla may. Moo tax nii xol yëpp a ngi nux nuxi daal, li waal naan baa xol yaa ngi féex na, xol yëpp féex. Waaw, na ñëpp am jàmm, incha Allahu rabbi. Ok.
Aca gars yi, ba tey maa ngi taxaw ak Baye Sall Peex fii ci suñu stade du Sénégal, ñu tudd ko Maître Abdoulaye Wade. Baye Sall, maa ngi lay nuyu.
Ah, sama waa ji, maa ngi lay fay.
Baye Sall, Baol TV ñu ngi lay nuyu. Baye Sall, ñu fekk la fii nga ànd ak mbégte, gis naa la yaa ngi yëngu. Sànq ba léegi, nu mu demee noonu?
Waa, xam nga ñun Sénégal moo nu ñor. Ca Olof Njaay nee na ku def dégg kuy Sénégalais pire, waroo xool parti, waroo xool pouvoir, lii rek moo la war a ñor. Stade bii Macky Sall defar, li maa la wax léegi, soo yeewoon mag ñu bari ñu leen Sénégal am na stade bu mel ni, duñ ko gëm. Kon jaaraama Macky Sall, waaye nag jaaraama ministre sport Matar Ba. Li ko Macky Sall dénk, liggéey na ko ci fulla, liggéey na ko ci jom, liggéey na ko ci ngor. Barke Serigne Touba, tey Sénégal yëpp seen xol sedd na. Man bi ma duggee fii ba léegi mënatuma téye sama bopp. Xaw ma lan la, waaye cey télé ba mag bi, site bu mag bi, kenn du yéen Baol TV. Dama ne fi lay leere.
Dëgg la de.
Na ñëpp daw ñëw Baol TV, fi lay leere. Man peex maa ko wax.